بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen nuyoo fii ci seen télévision RTT TV, ci seen émission bu mag bi nga xam ne moom lañ leen jagleel, muy émission Daara Ji. Ñu ngi ziyaara ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, muy Sëriñ Mouhamadou Seck, waaye itam di ziyaara ki nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Sumaare mi nga xam ne mooy directeur programme bi. Di ziyaare suñu caméraman bi nga xam ne moom la ñu àndal émission bi, muy réaliser émission bi, muy Sëriñ Maam Alhaaji. Waaye itam di ziyaara mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi, di fi liggéey liggéey bu sell bii. Di leen ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala barkeel liggéey bi, ba kër gi sunu Borom yëkkati ko ba fu ñuy dégg ab télévision rek ci àdduna bi ñu dégg ko fa ci barke Alquranul Karim. Ndax télé la boo xam ne jox nañu cër lool diine, jox nañu cër lool islaam, te loolu buñ ko defee jullit yëpp lañ ko def. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen te suqali kër gi, incha Allah. Ñuy ziyaara jullit yëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax. Nuyoo bi ak ndokkeel gi ñu ciy jiital sunu kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam. Buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, hafizahullahu wa ra'aahu wa ayyadahu wa nasarahu, tudd Sëriñ Babacar Sy Mansour, hafizahullahu wa ra'aahu, ñu yóbbaale mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp. Bu ko defee, ni ñu ko waxee rek, ñu ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Daara Ji, di ci indi njàngaleem lislaam, incha Allah, fas yéene di ko fa jàngale. Tey mu nekk suñu premier numéro, ñu fas yéene ñëw tey ci tomb bu am solo ci lislaam, boo xam ne kuy waxtaane diine rek ci yi nga war a njëkke la bokk, muy tomb bu am solo boo xam ne bu amee rëq-rëq rek yu bari dootul baax. Te tomb boobu moo di laab. Xam ngeen ne laab dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla yu bari mooy tax mu mën a jag, mooy tax mu mën a sotti. Bu ñu demee ci téerey Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, ci téereem bii di Tazawudu Sixaar, dañuy fekk muy wax naan: inna tahaarata ladayna wajabat dikran wa sunnatan wa ijmaan sabat, taarikuha bi xayri uzrin uqila, yuqtalu xaddan duna kufrin faqila, inna isi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qad an bada. Nee na laab dafay nekk loo xam ne lu war la ci ñun jullit yi, ndax bu ñu demee ci Alquran dañ koy fekk mu waral ko, bu ñu demee ci sunna mu waral ko, bu ñu demee ci ijmaa tam, mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yëpp daje, nga xam ne li ñuy mën a wuute, wuute wuñu ci ne laab farata la ci bépp mukallaf, bépp jullit bu góor ak bu jigéen, mu toppatoo ko, xam nañ koy defee. Mu wax nag ne taarikuha bi gayri usrin uqila yuqtalu xaddan doona kufrin faqila. Ki nga xam ne moo ko sàggane wala mu bàyyi ko bañ di ko def, lislaam li muy santaane ci moom mooy àtte ku génn ci diine, ku génn ci lislaam, te mooy la muy àtte ci moom mooy nañ ko faat. Ndax julli ak xeeti jaamu Yàlla yu demee noonu ci baree baree bari bari du mën a mat lu dul laab dafa am. Kon jullit bu nekk war koo toppatoo, war koo xam, nga xam ne fardu ayni la ci jullit bu nekk mu xam nañ koy defee. Ndax xam ngeen ni farata yi ñaar la: fardu kifaaya dafa am, fardu ayni am. Fardu ayni nag mooy loo xam ne kenn mënu la caa yóbbaale. Jullit bu nekk yaa ko war a toppatoo sa bopp, yaa war a xam nañ koy defee ak noo ko mën a xamee ak lang woo ko mën a xamee. Buñ demee ci Alquran dañ fay fekk muy digale njàpp, di digle sangu, di digle tam tiim. Buñ demee ci aayab yaa ayyuha alladina amanu isa qumtum ila salaati faxsulu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni. Loolu moo di am njàpp. Mu ne su ngeen jógatee jëm ci julli, na ngeen jàpp doog a tàbbi ci julli ga. Mu wax ne wa in kuntum junuban fattaharu, bu fekkente ne da ngeen a am janaba, na ngeen sangu.
Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa falam tajidu maan fatayammamu saidan tayiban. Su fekkente ne da ngeen a nekk ci tawat joo xam ne da leen di tere laal am ndox, wala ngeen nekk ci ab tukki ba amu leen am ndox, su boobaa na ngeen tiim. Kon jàpp ak sangu janaba ak tiim yépp alquran moo ñëw di ñu ko wax. Te alquran lépp loo xam ne santaane na ko, bu sunna ñëwee loola lay leeral, waaye tam bu ijmaa ñëwee tam faaw ca lool rek lay jaar. Kon ndigalul Yàlla la ci jullit bu nekk, kon nga fexe xam ak laab, fexe xam la koy yéwénal ak ya ca aju yépp. Ndax xam ngeen ne bokk na ci yi nga xam ne moom lañ waral ci mukallaf ginnaaw bu matee mukallaf, ba ci njëkk mooy tasxiixu imaanihi, mu fexe ba ngëm yàllam wér. Ngëm Yàlla googu bu xasee ba wér, la ca topp mu war koo lijjanti mooy yi nga xam ne mooy yéwénal faratay jëmmam. Yi yéwénal faratay jëmmam nag, ba ca njëkk mooy laab. Moom la war a njëkk a xam lu ba noppi. Laab googu nag, buñ ko waxee rek xel dem ci ndox, ndax xam ngeen ne laab ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy wax taxaaratul xadas, am lu ñuy wax taxaaratul xabas. Taxaaratul xadas mooy laab gi nga xam ne bët du ci tege, ndax ki nga xam ne dafa am janaba wala am njàppam toj, bu taxawee yow bu la ko waxul mën nga ko bañ a xam, mën ngaa bañ a xam ne kii amul njàpp. Kon laab googu du laab gu bët di tege, mooy taxaaratul xadas. Taxaaratul xabas nag mooy laab gi nga xam ne moom dañuy xam ne sobe moo taq fii, nga xam ne mën nga koo teg bët wala nga làmb ko daj ko. Bu boobaa itam day war nga daal di koy laabal, ndax ñaari laab yëpp moo war ci ab jullit. Dafa war a laab ci biiram, te mooy bu amul njàpp mu jàpp, waaye itam bu amee janaba mu sangu ni mu waree, waaye itam dafa war a laab ci kawam, ci biteem, te mooy yaramam ak ay yéreem dafa war a laab. Kon ñaari laab yëpp dañ war a toppatoo, te mooy laabu xadas ak laabu xabas. Ñaari laab yëpp nag suñu ko waxee rek xel dafay daal di dem ci li koy indi, te mooy ndox. Ndox mooy moom la ñuy jëfandikoo ngir am ñaari laab yëpp. Kon ndox moom itam dafa war a am ay melokaan yoo xam ne mooy daje ci moom ngir laab googu mën a sotti, parce que léeg-léeg ndox dina laab waaye du mën a laabal. Léegi-léeg itam ndox dina laab ba noppi di laabal. Kon ndox moomu war nañu cee taxaw def ci ay jàngat ba noppi. Boo demee ci téereb Tasawudu Shubbaan, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma nga fay wax naan: inna tahaarata ladayhim yaxsulu bil maai mutlaqan ala ma naqalu, wa huwa alladi salima min taxayuri fi taamihi wal lawni ma riixin duri. Mu ne laab dana am waaye ci ndox lay amee. Ndox mi mooy ndox moo xam ne ndoxum mutlaq lañ koy wax, mooy ndox moo xam ne du ndoxum dara, du ndox moo xam ne tam dafa nekk ndox mu soppiku ci dara. Ndox moo xam ne mucc na ci ak soppiku ci ñett yi, te mooy cafkaam, couleuram ak xetam. Cafkaam ak couleuram ak xetam. Ndox moomu saa boo xamee ne mel na noonu, ndox moomu mooy ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a laabal suñu jëmm, laabug biti gi ak laabug biir gi yépp tam. Te mooy ndox mi bu fekkee dafa soppiku ci melokaanam, mooy couleuram, wala mu soppiku ci xetam, wala mu soppiku ci cafkaam, ndox moomu dootul mën a jàpp, waaye itam dootul mën a sangu janaba. Ndox moomu itam dootul mën a raxas fu am sobe, dootul mën a laabal bërëb boo xam ne dafa sobewu. Léegi nag léeg-léeg ndox mi soppiku ci melokaanam wala ci cafkaam wala ci xetam, te du tee ñu mën koo jëfandikoo ci laab. Loolu nag mooy ndox mi nga xam ne li ko soppi dañoo dëkk, dafa dëkk ak moom. Xam ngeen ne ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, te mooy ndox mu jugee ci teen, wala muy ndox moo xam ne dafa jugee ci géej, wala ndox moo xam ne dafa jugee ci dex, léeg-léeg mu ñëw amuk soppeeku, soppeeku ci cafkaam, wala mu soppeeku ci couleuram, wala mu soppeeku ci xetam. Su boobaa loolu danañ ko mën a jëfandikoo, ndax ndox moom li ko soppi dafa ànd ak moom, dëkk ak moom. Kon su boobaa du wàññi dara. Léeg-léeg nga dem ci teen bi root, bu ndox mi ñëwee am weneen melokaan, wala mu am beneen cafka, wala mu am geneen xet gu muy xeeñ gu bokkut ak li ndox mi xeeñ. Su boobaa kon ndox moom mën nga koo jëfandikoo ci lépp, mën nga koo jëfandikoo ci sangu ak jàpp ak dindi lépp loo xam ne xeetu sobe la, ndox moomu mën na ko.
Waaye saa boo xamee ni ndox mi nag dafa soppiku, waaye la ko soppi moom ndox mi dëkkuñu, leneen la lu jógee feneen ñëw tàbbi ci biir ndox mi, wala yow yaa ko ci tàbbal, ndox moomu nag bu fekkee la ca tàbbi lu laab la, ndox ma di nga ko mën a jëfandikoo ci aada, te mooy geneen wàll gu bokkut ak sangu ak jàpp ak dindi sobe. Ci misaal, ndox mi nga xam ne tey dafa am omo wala saaboo ci nekk, comme ni muy amee ci kër yi léeg-léeg, ndox moomu mënatul la raxas fu am sobe setal ko. Waaye itam ndox moomu mënee su ko jëfandikoo ci toilette yi mu laabal la. Faw ndox moo xam ne moo mën a sangu, mën a jàpp, ndox moomu ngay jëfandikoo ci mën a dindi sobe wala yu demee noonu. Soo ko ca dindee ba noppi nag, nga doog koo mën a setale nag ak ndox mi nga xam ne moom moo am saabu wala moo am omo. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léeg nga gis koo xam ne day jël rek yére boo xam ne daa am sobe rek dugal ko ci ndox moo xam ne omo da caa nekk wala yu demee noonu, te su boobaa jëmmi sobe sa mën naa dañ, waaye atteb sobe sa dafay des. Ndox mi nga xam ne moom nga war a jàppee, moom nga war a sangoo janaba, nga xam ne soppikuwul ci couleur am, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam, ci ndox moom nga koy jaarale ba laabal ko ba noppi ci sobe, door koo setal nag ak ndox mi nga xam ne moo am lu ñuy setalee, te mooy saabu wala omo wala yu demee noonu. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina suñ mbokk jigéen yi nga xam ne léeg-léeg ñoom ñooy féetewoo di fóot yére yi li ci gën a bari. Kon xam naa suñu xaaj bu njëkk, incha Allah, foofu rek lañ koy yemale. Bu ñu delsee ci xaaju ñaareel bi, mottali li ci des, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu xaaj bi ci suñu émission daara ji, di jaajëfal ñëpp ci topp gi. Waxoon nañu léegi ne ndox mi nga xam ne moom la ñu war a jàppee, war koo sangoo janaba, war koo laabalee lu am sobe, yére wala lu mën a doon, day nekk ndox moo xam ne soppikuwul ci ñetti melokaan yi, muy couleur am, cofkaam, xetam. Léeg-léeg nag ndox mi soppiku ci couleur am wala xetam wala cafkaam, te du tee nga mën koo jëfandikoo ci yooyu ma wax, mën koo sangoo, mën koo jàppe, mën koo laabalee lu am sobe. Loolu mooy ndox mi nga xam ne la ko soppi mook ndox mi ñoo dëkk, mënee su leen a teqale. Comme ndoxum géej nga xam ne dafa am ak xet wala cafka, mën nga cee def yépp. Kazalika ndoxum teen, boo jukkee ci teen bi mu soppiku ci xetam wala ci cafkaam wala ci couleur am, du tee di nga ci mën a jàpp, di nga ci mën a sangu, di nga ci mën a laabal foo am sobe, di nga ci mën a fóot yére mu laab. Kazalika ndox mi nga xam ne dafa wàcc ci asamaan, ndax Alquran moo ni: "Wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahuran." Tahuran fa'ulan la ko tëgg. Kon ndox la moo xam ne dafa laab ba noppi te mën naa laabal. Waaye ndox mi nga xam ne li ko soppi nag dëkkul ak ndox, lu mel ni ndox mi nga xam ne suukar moo ca tàbbi, wala meew, wala lem, wala ataaya, wala café, wala tamaate, wala diw yi nga xam ne yu laab lañu, mu soppi ndox mi, ndox moomu laab na. Waaye nag mënuñu koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla, mënuñu koo sangoo janaba, mënuñu koo jàppe, waaye itam mënuñu koo laabale yére bu am sobe. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndox mi nga xam ne da nga koo tànq ci tànqukaay bi, fekk mu niin, te dafa niin niinaay boo xam ne mënoo koo tànq te tànqaale woo ko, ndox moomu du mën a jàpp, waaye itam du mën a dindi fu am sobe. Waaye nag dinañ ko mën a jëfandikoo, dinañ ko mën a jëfandikoo, ndax nee na: "Wa xaysuma bi taahirin tagayyara fa taahirun huwa walan yutahira." Ndox mi saa boo xamee ne lu laab moo ko soppi, ndox moomu taab na, laab na, waaye nag mënut a laabal. Mënut a laabal mooy mënul sangu janaba, mënul jàpp, mënul dindi fu am sobe. Yuslihu lil aadati laa li taa ka tabqi wa shurbi la dal jamaa. Ndox moomu mën nga koo ñulugee looy togg, mën nga koo naan, mën nga koo ñulugee sa café wala sa ataaya wala yu demee noonu. Waaye nag su boobaa ndox moomu dootoo ko mën a jëfandikoo ci li nga xam ne mooy mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, doo ko ci mën a jëfandikoo benn. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te di ko waggar. Da ngay dem ci kër yi gis fa ndox yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Bari na lu ñuy jëfandikoo ci ndox yoo xam ne mënta laabal. Te ndox mi bu fekkente ne mënta laabal, boo ci fóotee yére bi wala nga dindi ci fu am sobe, jëmmi sobe si mën naa dañ, waaye nag atteb sobe bi loolu dafay des. Mu ngoog, summa alladi bi najsi zu taxayuri laysa bi tahirin wala mutahiri. Ndox mi nga xam ne nag li ko soppi sobe la, moo xam cafka gi la soppi wala couleur bi wala xet gi, ndox moom moom laabul te mënta laabal.
Kenn du ko jëfandikoo ci dara, duñ ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla, waaye itam duñ ko jëfandikoo tam ci ibaada. Ndox mi nga xam ne nag dañ koy faral di laaj lu bari, da nga ubbi sa robinet, fekk ndox mi am cafka gu muy xeeñ wala mu am couleur bu muy indaale. Ndox moomu dañ koy booleeg àtte rek. Ndox mi nga xam ne moom nga jikkee ci teen bi, mu soppiku ngir fi muy balle foofu la soppikoo. Su boobaa itam loolu soppiku googu dañ la koy jéggal, du tee di nga ko mën a jëfandikoo ci yëpp, ci sangu janaba ak ci jàpp, waaye itam di nga ci mën a laabal foo xam ne am na sobe. Loolu tax loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne lu laab ak lu set bokkuñu. Mbalaan mi mën naa set, sa yére mën naa set wicc te du laab, mën naa bañ a set tam te laab. Waaw, mi ngi tolloog rek bi nga koy laabal, bu fekkente ne njëkk ngaa jëfandikoo ndox moo xam ne soppikuwul ci melokaanam yëpp, nga fóot ko ca ba noppi, bu tilim ja dañul itam, jëmmi yére boobu moom set na, laab na, di nga ko mën a jëfandikoo. Kon li ma ko waxee sànq ci xaaj bu njëkk bi rek, jigéen ñi nga xam ne ñooy fóot mbalaan yi, fóot yére yi, léeg-léeg dañ leen di sant bu fekkente ne ñi ngi jort ci yére bi muy fóot ne am na sobe, daf koy njëkk a jaarale ci ndox moo xam ne soppikuwul ci benn melokaanam, ba laabal ko ba noppi, door koo fóot nag ak saabu wala mu fóot ko ak leneen. Ndox yi nga xam ne tam dañ koy jëfandikoo ci wanag yi tam, loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax jullit bu fekkee dafa jug jëm ci jàpp, bu fekkee dafa dugg ci wanag wi tuur ndox wala mu dox aajo, ndox moom nga xam ne moom lay laabalee boppam, ndox moom itamit dañoo bëgg mu mel ni ndox mi mu war a jàppee. Bu fekkente ne melul ni ndox mi mu war a jàppee, mooy ndox ma soppiku na ci cafkaam wala ci couleuram wala ci xetam, ndox moomu du ko mën a laabal foofu. Su noppee, su fekkente ne ñëw na jàpp yi tamit julli, mën na ànd ak sobe du julli, te su boobaa kon julleem du baax. Kon loolu tam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg ci kër yi ñu gis ndox moo xam ne omo la caa nekk wala saabu da caa nekk, soppi ko, ñu yóbbu ko ca ndab la nga xam ne moom la ñuy def ca toilette di ko jëfandikoo foofa, te loolu bëggeewuñ ko noonu. Loolu itam ab sew-sew la boo xam ne dana faral di xew ci kër yi, incha Allahu. Su ko defee ndox moomu nag bu ko amee, moom lay jëfandikoo ci laabal lépp loo xam ne sobe la. Léegi-léeg itam sobe ci boppam, danañu fekk mbir moo xam ne sobe la, ñu jàpp ne du sobe. Léeg-léeg itam ñu sonn ci mbir lool, fekk jàpp ne sobe la, waaye sax fekk na sax du sobe. Waaw, ndax jëmmi sobe nit ñu bari léeg-léeg duñ ko xàmmee, te loolu tam lu mat a gëstu la. Ndax dañu wax ni doomu aadama bi lépp loo xam ne day génnee ci moom, ci ñaari bunt yi nga xam ne ci lay génne sobe, lu ca génne rek loolu sobe la. Ndax doomu aadama ñaari bunt rek la am ci loo xam ne day génne sobe, lu ca génne rek loolu sobe la. Mu ngoog bunt yi nga xam ne nag du génne sobe, lu ca génne rek laab na. Lu mel ni kon doomu aadama liy génne ci bakkanam, li génne ci ay bëtam, li génne ci ay ba ci ay xaxtandikoom, yooyu yëpp ak yi génne ci noppam, yooyu yëpp tam laab na. Waaw, lenn rek mooy li nga xam ne léeg-léeg mu génn ci yaramam te laabul te sobe la, te mooy deretam, li ñuy wax damm masfuux, deretam. Kooku moom bu génnee ci nit daf ko war a raxas te xam ne deret ci sobe yi la bokk. Deret benn rek moo ci laab, mooy bi nga xam ne lu mel tey da ngaa rendi sa gàtt, deret ji sottikul boppam ba jeex, ba arrêtel boppam, bi nga koy fees ci biir nga gis deret ci biir, deret jooju loo ci dajal lu la ci taq, loolu laab na. Waaye deret yi nga xam ne mooy dawal boppam di génn, deret jooju dafa war a sottiku ba jeex, te lu la ci taq itam waroo koo jullewaale ndax tam laab na. Kon ndaw jëm waa ji nga xam ne dafa jullit bi nga xam ne dafa dagg ci yaramam wala mu am gaañu gaañu ci yaramam, loolu daal di nàcc deret, deret jooju na xam ne sobe la, daf ko war a raxas. Deret nag mooy sobe bi nga xam ne bu néewee ñu jéggal la ko. Deret bu néewee dañ la koy jéggal. Deret ak dëtt ñoo yem ci loolu. Moom rek mooy sobe bi nga xam ne bu néewee ñu jéggal la ko, su baree nag duñ la ko jéggal, sobe la. Boo ko julliwaalee da nga koy raxas te baamuwaat sa julli. Lu néew li nag mi ngi tolloog lu tolloog yaatuwaayu dërëm. Boroom xam-xam dañuy wax sax ne dërëm bu bax la bi nekk ci tànku bax la, waaye yaatuwaayu dërëm, suñ dërëm yi bu fekkente ne ëpp ko lu yaatoo noonu, boo ko gisee avant ngay julli da nga ko war a dindi. Bu fekkente ne nag fàtte nga ko wala gisuloo ko ba julli ba noppi door koo gis, du aaju woo ngay baamu sa julli, ndax loolu dañ la koy jéggal. Waaye deret, benn sobe bu bokkul ak deret, bu néewee ak bu baree yépp ci yem, bu fekkee da nga koo julliwaale ba noppi door koo gis, day aajo woo nga raxas sobe sa te baamuwaat julli ga. Loolu tamit mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Kazalika tam yi nga xam ne ñooy bàyyi ma yi ñu nekkal, bàyyi ma yi itam sobe léeg-léeg mu jógee ci ñoom. Waaye ñoom itam yi nga xam ne ñoo ci bàyyi ma yu dagan, mala yi ci dagan, mel ni xar yi, bëy yi, nag yi ak yu demee noonu, lépp loo xam ne mala la boo xam ne dagan na ci lislaam ñu jëfandikoo ndawalam, kooku liy génnee ci ñaari bunt sobeem, kooku moom du sobe. Ci misaal, yow mi nga xam ne da nga yor ay xar, neefere xar yi ak yooyu, kooku du sobe. Bu la taqoon itam, raxasoo ko wala nga fàtte ko ba julliwaale ko itam, jàppal ne la la dal loolee du sobe, ndax ñoom li ci ëpp lu laab la ñuy dundee. Mala boo ci xamee ne nag la muy dundee nekkul lu laab, sobe lay dundee wala sobe la ëpp lu muy jëfandikoo, su boobaa kooku nag lay génne ci moom ci ñaari bunti génnukaayu sobeem, loolu moom sobe la, su boobaa sobe la doon. Kazalika mala bi nga xam ne tamit daganul ñu jëfandikoo ndawalam, daganul ci lislaam, kooku tam lu génn ci ñaari génnukaayu sobeem rek, kooku sobe la. La nga xam ne mooy génn ci moom te du sobe rek mooy lu mel ni ñaqam, lu mel ni li génne ci gémmiñam, loolu moom ak mala bu mu mën a doon, bu la taqee itam, la la taqal bu laab la, du sobe. Incha Allah loolu dinañ ci gën a ñëw, gën cee yaatal, ndax tomb bu am solo la boo xam ne jullit dañ koy soxla jamono bu nekk, ndax dafa aju ci jaamu Yàlla gi te dañ ko war a xam. Kon xam naa ne foofu rek la ñuy yemale waxtaan wi tey, incha Allah. Di leen jox dig daje ci semaine bii di ñëw ci seen émission bii di Daara Ji. Di sant bu baax a baax mbokki jullit yi nga xam ne ñooy topp émission bi ak di jariñu ci waxtaan wi. Ñi ngi jégalu bu baax a baax, lu ci manqué rek ci suñu ñàkk fasaaxa la ak suñu gàtt aliwoo. Lu ci jub, ñi ngi ci sant suñu Borom tabaraka wa taala. In uridu illa islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.